حاجته وامن عليه بكل ما له طلبا.
لقد سألت الندى من أين فانتسب
لشيخ
أحمد سيسي وهو
Yàlla nangul ñee fa yaa ilaahi taqabbal minhu hajatahu wamnun alayhi bi kulli ma lahu talaba.
لقد سألت الندى من أين فانتسب لشيخ أحمد
سيسي وهو ما كسب.
TV nga xam ne mooy seenu kër gi, nga xam ne mooy seenu kër gi. Dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa. Am na nag neneen nu mu koy waxee, partagé soppey Kër Baye Dame.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokku téléspectateur Al Ahmadiyya TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, tey sàkku ñaan bu baax a baax si yéen, rawatina si jamono ji muy jamono gàmmu, nga xam ne ku ne gàmmu, xel yëpp dellu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax si weer wi si la gane woon àdduna. Ñu ngi ci nuyu mbokk yëpp, mbokki jullit yi itam, di si ndokkeel ñëpp rek si barke yonent bi. Yàlla defal ñu suñuy mbir yëpp, lépp loo xam ne ñu ngi ko ci mébét, Yàlla nañ ko bëgg Yàlla defal ba defal ñu lu kawe suñu njort si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fas yéene itam nag ñëw ak yéen si benn émission boo xam ne nii mën nañ koy tuddee waajal gàmmu. Ñu ànd si ak Serigne Moustapha Cissé, gannaaw bañ nuyoo xalifa bi muy Baye Cheikh Ahmed Tidiane Cissé, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi, yàggu ànd ak wér, moom ak njabootam gi yëpp, ñoo xam lépp loo xam ne ñu ngi koy naal si diina jeeg tarixa bi ak seen kër baay gi, Yàlla defal leen ko si barke yéen sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw loolu ñu ngi nuyu Serigne Moustapha Cissé, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu ak mbokk téléspectateurs yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Serigne Moustapha, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar bu baax, di nuyu téléspectateurs yi Ahmadiyya yëpp, di nuyu suñu réalisateur Mouhamadou Lamine Cissé. Mel na ni suñu waxtaan wi am na lu ci Yàlla def, ndax ñi war a waxtaanee waajaayu juddug Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñu ko seq yëpp, ñu tuddee ñi Yenent bi. Kon loolu sant Yàlla la, waaye mel na ne am na secret bu ci nekk. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen tatagal, di nuyu xalifa bi bu baax, di Serigne Cheikh Ahmada Tidiane Cissé, mi nga xam ne tey moom la Yàlla dogal moo fi nekkal Baye Dame ci kaw suuf, di ko liggéeyal, wuutu ko fi, wuutu fi njaboot gi yëpp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Moustapha si nuyoo bu am solo bi, tabaarikàlla. Li nga wax am na solo ndax secret la, xëy na bàyyiwuñ ko woon xel, waaye nag noonu la ko Yàlla dogalee. Gannaaw loolu di nuyu itam comme ni nga ko waxee rek Mamadou Lamine mi nga xam ne mooy suñu réalisateur, di ko ziar bu baax a baax moom tamit. Di ñëw ak yow rek si suñu première laaj, muy gàmmu, naka lan mooy gàmmu? Gannaaw bu ñu waxee lan mooy gàmmoo nag, dañ bëgg a xam jaamal nan lañ koy màggalee.
Waaw Serigne Moustapha, gàmmu, maa ngi kontaan lool ci laaj bi, ndax suñ leer, suñ làmp di Yenent bi sallallahu alayhi wa sallama, bis bi nga xam ne ci la gën a àdduna, ci lañu ko Yàlla indil muy xéwal ci ñun. Bis boobu suñ ca yeggee ci xanam biñ ko daan defee, mooy danañ ci feeñal suñ mbégte, feeñal ci suñ sant Yàlla, ndax am nañ ci xéwal goo xam ne xéwal du ko gën a rëy ci àdduna, muy Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo leeral lépp. Ñun nag niñ ko baaxee di ko gàmm, di ko defee, mooy buñ ci àggee danañ ko def na ko mag ñi daan defee. Danañ jàng alquran, def ay dogi ñaan, berndeel gan ñi, bu guddee ñi daje ca tànt ba, bàkk Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg suñ borom, ca li ñuy fanaan ba bët set. Sëriñ bi waxtaan ak nit ñi, ñaax leen, Ñaanal leen, yeewi leen ba déwén ak jàmm.
Macha Allah.
Noonu lañ ko baaxoo woon da ko def. Ba léegi amul benn soppeeku. Xanaa li ci jamono indi rek, nga xam ne jamono moo koy indi te diina nangu ko, loolu rek moo ci soppeeku, waaye nañ ko daan defee lañ ko daan defee fii ci Jaamal. Baye Dame nag gàmmu daf ci jëlee xamee ndigal ci sëriñam muy Seydil Hadji Malick. Moo ko jox ndigal ne ko toogal Jaamal di fa gàmmu, ñu sori fekk la fa. Toujours damay wax ne ñun suñ gàmmu daal, xaw ma ban gàmmu, waaye ñun suñ gàmmu wér na.
Waaw.
Ndax loo xam ne sa kilifa moo la ko jox. Te maam Seydil Hadji Malick moom itam ndigal la ci am. Ndigal loolee ñun dañ ciy duggaale. Wa tabaarakallaahu, Baye Dame di ko màggal. Bi mu làqoo, mu bàyyi ko ay njabootam, ku mel ni Seydi Modou Thiaré ak Seex Alaaji Aliou Sotu ak maam Alaaji As. Ba tey mu ñëw ci loxool sunu xalifa bu baax bi, yal na Yàlla yàggal ko fi lool.
Amiin, amiin, amiin.
Te ànd koog wér.
Amiin, amiin.
Mu ànd koog njaboot gi ak i doomam, ku mel ni Baye Alaaji Modou mu Alaaji Aliou Sotu ak njaboot gi, ak Baye Alaaji Modou mu maam As ak njaboot gi, ak Baye Modou Khady mu maam Ousmane Thiaré, mu wuutu fi njabootu Thiaré gi yëpp, ak fa tabaarakallaahu njabootu maam Alaaji Sëriñ Mbàkke ak njabootu maam Moussa, ñi ànd ak taalibe yi ak xarit yi ak muqaddam yi, di ko def na ko mag ñi daan defee.
Macha Allah.
Loolu daal ci gàttal noonu lañ daan gàmmooyee ba léegi, loolu moo fi ne.
Tabaarikàlla, macha Allah, si leeral bu am solo bi. Xanaa di gis nañ ne yow si njiitu organisation bi si nga bokk. Bëggoon nañu xam maanaam gàmmoo gii nga xam ne moom lañ dëgmal si, nan ngeen ko programmé? Ndax gis nañ yi passé ni ngeen ko daan programmé, ndax si yooyu rek ngeen sukkandiku wala ren da ngeen fas yéene indi loo xam ne nii kawe na comme ni ngeen naan indi?
Waaw, xam nga li ñuy wax rek, lu baax amul tànki gannaaw, tànki kanam la am. Te sa maam Alaaji Aliou Sotu daf daan wax ne ku yokkut wàññi nga. Te fas nañ yéene at mu ne ñu yokk. Yokku nañ ca lañ daan def. Ndax it comme ku yokkut yaa wàññi, dañu fas yéene yokk. Nañ baaxoon daan def mooy la ca jiitu mooy toog waxtaan. Gannaaw bu ñu xamee ndigalu sëriñ bi, ñu toog ay jataay waxtaan, déggoo ci njaboot gi, waaye it njabootu mbokki taalibe yi. Def nañ lañ daan def lépp ba daanaka mën nañu wax ne ñu ngi jëm ci cappaandaw ga. La ci yokku daal mooy Yàlla dafa dogal ki nga xam ne moom la mag ñi dénkoon njabootu taalibe yi, Yàlla dafa dogal muy wàññeeku, muy maam Alaaji Saara. Sëriñ bi waxtaan ak ay doomam, jiital koo xam ne fa tabaarakallaahu kenn du ko laajte, ndax wax nañ ne baayam di maam Burama Sakho, su ko mag ñi gisaan ci kër gi, moom maam Alaaji Baabu Jee bu Mbirkilaan, dañ daan wax ne balaa yàgg dana xam lu fi xew. Maanaam Baye Dame daanu dugg ci luñ yëgul. Ku mel noonu nag, su ko sëriñ bi jëlee taalibe yi dénk ko ko, delloo na mbattu ca ndaala. Moom nag bi mu ñëwee daf ne moom li fi bay Alaaji Saara tegoon du ci dindi dara, waaye dana ci yokk dara nag. Mu dajale njaboot gi, taxawal lu ñuy wax fédération. Fédération boobu tey séq na jéego yoo xam ne mën nañu wax ne jéego yu kawe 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 la. Lam ca jublu nag njëkk mooy dajale njaboot gi. Mbooleem njaboot goo xam ne njabootu Baye Dame nga, fas na yéene mu dellusiwaat ci kër gi. Mbooleem njaboot goo xam ne njabootu Baye Dame la, fas na yéene delloo si leen, waaye delloo si leen ci ànd ak déggoo ak jàppoo ak liggéey ngir kër Baye Dame jëm kanam. Am na ay projet, incha allahu rabbal alamin teg na ay projet am. Ñi ngi ñaan Yàlla projet yooyu jëm kanam ak jàmm ci kanam sëriñ bi, ñun ñoom ñu bokk fekkee ko. Waaye daal ak lu mën a xew, gàmmu ak Jaamal ren daal Ku ko tàdde tàdde nga lu rëy.
Incha allah, ah macha allah. Kon ñu bokk ñu ñëpp waaj rek ñëw gàmmoo jaamal incha allah. Dañ dégg ci sa biir wax nga ne Baye Dame mu ngi jëlee ndigalu gàmmoo si maam Seydi Hadji Malick. Ñu bëggoon a xam Baye Cheikh mii nga xam ne tey moo fi toogal Baye Dame, ndax moom digganteem ak kër Seydi Hadji Malick nu mu mel?
Waaw, diggante Baye Cheikh ak Cheikh kër maam Cheikhul Hadji Malick du man lu dut la ay baayam doon, la baayam doon def ak la ay magam doon def. Ndax wax nañ ne gàmmu Baye Dame bi ko Seydi Hadji Malick di commencé di màggal, boobu Baye Dame mu ngi ci Seydi Hadji Malick. Ca nañ ko daan defee mooy daje jàng kaamel, ñaan tasaaro ci boobu jamono. Waaye mag ñi wax nañ ma ne bi ko Seydi Hadji Malick di def ci kanam Baye Dame, booba sax daanuñ jënd gàtt. Maam Cheikh Hadji Malick daf daan peese ndawal pour ñu mën a togg loo xam ne rek dañ ko mën a màggalee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ànd ci ak moom nag. Baye Dame fa tabaarakallaahu Yàlla may ko cër bu mag ci maam Alaaji Malick. Ndax bi muy dem ci maam Alaaji Malick dafa xam lu ko fa yóbbu. Maam Alaaji Malick it dafa xamoon Baye Dame lu ko fi indi. Ndax Baye Dame mën nañoo wax ne moo tinki lim bokkat ci wàllu xam-xam. Ndax fi mu bokk xam nañ leen ci ak jàng, siiw nañ ci te yàgg nañ ci. Waaye li ñuy wax ngëpp ngaru di dem di jàngi, Baye Dame moo ko ci njëkk a def. Waaye ba mu ko defee it noppal na ci ñëpp. Ndax kenn rek lañ xam ci ñim bokkal koo xam ne gàddu na ngaru génn dem jàngi, te booba Baye Dame moo doon dem ànd ak moom, muy maam Alaaji Aliou Fatou. Maam Alaaji Aliou Fatou ànd nag Baye Dame dem Tiwaawan, ànd nag Baye Dame ci barab yu bari. Waaye nag wax nañ ne wax na ne lépp loo xam ne wax naa ne Alaaji Maalik a ko wax, ca sawiyo ba laa ko déggee, waaye déggewuma ko ci darsu ba. Baye Dame daf daan dem, maam Alaaji Maalik jàngal ko, Maalik Fatou dem, Baye Dame jàngal ko. Noonu ci lañ dund ba wax nañ ne ci Ibnu Maalik lañ tàggooyee, moom maam Alaaji Aliou ak Baye Dame. Bi mu demee wutut fa xam-xam rek, waaye dafa doon wut barke. Ndax Baye Dame àggoon na ci xóolu kóolute goo xam ne Seydi Hadji Malick xóolu woon na ko. Loolu Baye Dame moo fexe ba Seydi Hadji Malick wóolu ko boobu wóolu. Waaye nag wutut fa rek barke, wut na fa xam-xam, wut fa Yàlla. Yii ma wax la nag am na ko fa. Am na fa jàng, am na fa barke, am na fa Yàlla. Yi ma la wax ni yëpp nag Baye Dame am na ko fa. Bi mu ñibbisee ba sampu daara, mu continué nag relation am ak maam Alaaji Malick. Ndax borom kóllëre la, Baye Dame ko am kóllëre la. Bi mu continuer ak moom di ko siyaare ji, yoon yi nga gis maam Modou Thiaré dafa dem, te sa maam Alaaji Aliou Sow daan fa demit, su ñuy dem di wal cere di ko fa yóbbu, wax nañ ne li tax Baye Dame daan wal cere di ko fa yóbbu boobu kët Seydi Hadji Malick lekk yomb fa. Waaye Baye Dame xam ne cere mën naa dimbale taalibe, su ñuy dem ñi wal cere ju bëri ñu yóbbaale. Looloo waral nga dégg Baye Madi Dieng mu wax ne bi muy defarlu cere yi ba cere yi sotti, mu ne nañ seet cere ji gën a rafet, ñu tànnal ko cere maam Alaaji Mot Xonjaay, mu ne nañ ko yëtal maam Soxna Nafi Si. Bañ ko yëtee maam Soxna Nafi Si, maam Soxna Nafi Si ne Alaaji Aliou Sotou dee diwaan bi moom rek moo fi xam ne Alaaji Maalik ma jur. Mu ne te moo ne Alaaji Maalik ma jur de. Wax nañ ne cere jooju ba ko sama maam nettalee maam Mot Xonjaay, doon na ko man de ba ma la ko joxee laa ci génn, sama yoon nekku bu la neexoon xëpp ko. Loolu kóllëre googu moo waraloon sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh dafi ñëw. Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum fanaan na ci néeg Baye Dame. Fanaan na ci néeg Baye Dame.
Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh, bi nga xamee ne Alaaji Mansour faatu na, Serigne Babacar faatu, ñu ne ko yaay toog, te mu ndawe ci ay xat, ba ko ay bokkam ak magi taalibe yi bañ na ko yaa war a toog ci xilaafa gi, daf ne du ma wax waaw lu dut ma àgg ci baydaam wax ko ko, su ma teree ma ba, su ma dugalee ma dugg. Ci gàttal, du ma mën a guddal, waaye ak lu mën a xew ba mu ñëwee ci baydaam, baydaam sa maam Alaaji Aliou Sotu la ko wax na ko mu dalal ko. Mu ne ko soo demee, soo ko dalalee ba mu dal, delsil. Ba baydaam del ba Alaaji Aliou Sotu delsee, mu ne ko nañ ko rayal gàtt bi, lii nañ ko supp, lii nañ ko saaf, ndax dañoo xaw a jege naar. Mu fanaan ba bër set. Sa maam daam wax sa maam Alaaji Aliou Sotu na ko na sëñ Abdou ñëw, mu ñëw, mu ne ko sëñ Abdou, laaj naa ñett ci yow, Yàlla may na ma ko. Mu ne ko ñaan naa Yàlla kuy dox dégg sa baat taxaw, te may na ma ko. Ñaan naa Yàlla sooy wax ñëppi noppi dala déglu, may na ma ko. Ñaan naa Yàlla da nga toog ci xilaafa loo xam ne sa mbokk ci deret du ko ci toog, tam Yàlla may na ma ko. Ne Abdou jogal, Abdou jogal, Abdou jogal, ba muy ñetti yoon.
Macha Allah.
Lii ci néeg baydaam bi la amee, ci diggante baydaam ak Serigne Abdou Aziz Sy Dabakh. Kóllëre googu di woy ba léegi. Alaaji Aliou Sotu doon ko doxal, sëñ Modou Thiaré doon ko doxal, Serigne As doon ko doxal, ba tey Serigne Cheikh Tidiane Cissé di ko doxal, ba xam ne suba ak jàmm insha Allah lañ fas yéene dem Tiwaawan siyaare ji. Nam nañ ko daan defee mooy siyaare ji, waaye sàkku ndigal ci loo xam ne seen waajur moo leen ko joxoon. Lii daal diggante Tiwaawan ak jaamal, fa tabaarakallaahu, soow la ak suukar, xuyal naan. Baydaam nag bul fàtte ne moo ci tariqa maam Alaaji Malik moo ko may wedd salaatul faatihi, moo ko ijaasaal. Am na nag ijaasa yu bëri, waaye ijaasa maam Alaaji Malik, ñun ñëpp ci la ñuy mayee tariqa, ci la ñuy joxe ndigal ci tariqa bi ñuy mayee tariqa. Kon nag mën nañu wax ne baydaam taalibe Alaaji Malik piir la, waaye nag taalibe mu ma taalibe la, ndax ñoom ñaar nekk nañ da julli suba ci jàkk, Yàlla ji fanaanee taw, Yàlla ji fanaanee taw, ñoom ñaar rek ñooy julli. Ba julli jotee Seydi Hadji Malick ne bismillah, baydaam liqaam, Alaaji Malick jiite. Bañ sëlmale mu ne ko kum la? Mu ne ko Ahmadu. Mu ne ko Ahmadu, Yàlla man loo na la lu baax te bëgg loola ko de, bëgg loo na la lu baax te man loola ko de. Kon daal ma delloo kàddu gi. Waaye diggante Seydi Hadji Malick ak Baydaam diggante la boo xam ne daal jaamal kër la ci këri Seex Hadji Malick yi.
Macha Allah, tabaarikàlla si leeral yu am solo yooyu si diggante Baye Dame ak Seydi Hadji Malick, waaye itam si diggante sëñ Abdou Aziz ak Baye Dame, si diggante sëñ Modou Thiaré ak Baye Dame, si diggante El Hadj Aliou Soto ak sëñ Modou, sëñ Abdou Aziz. Macha Allah, yal na bu Yàlla fayal ñu leen ñoom ñëpp si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke weeru tedd wi. Macha Allah, ngeen war fa dem suba jàmm incha allahu rabbi, ànd ak xalifa bi. Macha Allah, muy doon loo xam ne duhul ni yéen a ngi koy doog a def, xañ na at mu jot da ngeen koy def, waaye si biir loolu ren dafa mel dafa am lu si bees, ndax at yee ba ngeen daan dem, maanaam xalifa bi moo daan jóg ànd ak ñi muy ànd ak délégation bi dem, mais ren ngeen samp fédération, mel ni fédération bi dafa taxaw moom tamit si jël engagement wu ne yoon bi incha allah rabbi ñoo koy def. Ñu bëggoon a xam si taxawaayu fédération bi ak fédération bi ñi ko jiite, maanaam comme kilifa gi nga xam ne mooy kilifa fédération bi ak mépp gis-gis bu rafet bi mu am ba tax mu ne ren yoon bi incha allah rabbi ñoo koy doxal.
Waaw, xam nga wax naa la projet bi nga xam ne moom la fédération bi am. Fa tabaarakallaa, yal na yegg ak jàmm.
Amiin.
Ren ñoo jël engagement mboolem voyage sëriñ bi ñu gàddu ko.
Macha Allah.
Waaye yemuñ foofu, dañuy jóg pour gunge ko. Ndax nit amul lu du kilifaam. Te Baye Dame buy dem ci kër Seydi Hadji Malick, bu fa duggee, waa kër Seydi Hadji Malick war nañu yëg ne njabootu Baye Dame ñu ngi fi. Moo tax suba incha allah mën nañu wax ne dëkk bi ñëpp danañ dem Tiwaawan ànd ak sëriñ bi. Am na njaboot goo xam ne ñu ngi ci biti, ñoom itam pare nañ ngir dem ànd ak sëriñ bi siyaara ji. Waaye nag sëriñ bi mu ngi dem fuñ ko namme, ndax Yàlla dogal na fa tabaarakallaahu ñoom dañoo am cofeel ci moom. Dañoo am cofeel ci moom. Waaye nag loolu sëriñ Seex mënu koo ñàkk a am. Ndax Baye Seex dafa nekkoon Baye Faalu ay magam. Wanul leen woon ne maag yéen ñoo bokk baay. Waaye dafa nekkoon seen Baay Faal, nekkoon seen taalibe. Foo gisaan sëriñ As mu ngi ci gannaawam. Waaye it bu ko Alaaji Aliou Soto soxlawaan, du ñemee sax tàggu sëñ As. Wax nañ ma ne sëriñ As yónni na ko mbir kilaan muy jaay gerte. Alaaji Aliou Soto fekk ko fa ne ko kaay ma yónni la postu kër Ayib ci Alaaji Moodu. Soo demee fekk mu jàll Medina jaamal continuel. Sëñ Cheikh nee na yére ba mu soloon doon jaay gerte, yére boobu la demee, ñemewut a ñëw da soloxaat. Kon lii la ko Yàlla mën a fayam. Moussa, gis nga nit du leble lu baax xam lu bon mënta nekk. Bu fekkoon ne njaboot gi sax toppuñu ko, Yàlla dina tàggat ay jinne ñi ànd ak moom. Kon daal fédération boobu am nañ yéene ànd ak sëriñ bi dem, am nañ yéene ànd ak sëriñ bi dem siyaare ji, incha allah, sàkku jihaat ndigal, dellu si màggal seen juddu Yonent bi, ñoom itam ci jaamal comme nañ ko doon defee.
Macha allah, tabaarikàlla, yal nañ si Yàlla fekkale yóbbu si jàmm ak salaam ba niñ ko bëggee ñu amee ko incha allah, Yàlla nangu siyaar bi si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëggoon nañu xam programme gàmmu gi nan lay tëddee, maanaam bisu gàmmu gi bu ñu xëyee ba bis bi jeex ba ëllëg sa jàmm incha allah.
Waaw, bu ñu xëyee danañ jàng kaamil. Kaamil yi nag dañ koy jokk ci, xam nga Baye Dame dafa niru lum yeneen lum niru, dafa bëri lum niru lum roy maam Alaaji Malick. Fii jaamal Baye Dame ba mu ko sancee ba tey duñ fi xëy te jànguñ fi kaamil. Loolu buñ xëyee am na ñoo xam ne ñoo yore loolu, ku mel ni Sëriñ Moodu mu Sëriñ As, bu xëyee dana dajeek njaboot gi ca jumaa ja, buñ jullee suba ñi def na ko mag ñi daan defe, joxe ay dogu ñaan. Su ko defee nag ñi dellu ci kër gi siyaare wante. Buñ jullee tisbaar incha allah am na conférence bu am solo boo xam ne ci yi bees ci jéego yi ci la bokk. Nga xam ne fa tabaarakallaahu Sëriñ Abdul Aziz Sy Dabaax ak Baye Aliou Darame ak Alaaji Abdou, ñoo ñëpp di njabooti kër gi, ñoo fas yéene fa tabaarakallaahu def conférence boobu, di conférence bu ama ama am solo boo xam ne daal incha allahu rabbal alamin yaakaar naa ne mooy doon suñ ordonnance fa tabaarakallaahu ci gàmmu gi. Buñ jullee tisbaar ba 3 heures jot, bu conférence bi paree ñu dellu ci kër ya dallu. Fa tabaarakallaahu buñ reeree 11 heures, Mouhamadou Lamine Cissé mi nga xam ne mooy tàggkatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te di sët ci Baye Dame nag, waaye nag di sët ci góor Yàlla googu di Alaaji Aliou Soto mi nga xam ne tey mën nañu wax ne fi mu yóbbu jaamal ñëw na ko fa yóbbu jaamal, ndax jaamal dafay dëkk boo xam ne dëkku xam-xam la. Lii lañ ñaar yi lañ xamee jaamal, xam-xam yar, xam-xam yar lañ xamee jaamal. Alaaji Aliou Soto na def ci suyee rôle bu am solo. Yàlla may na ko ñaari muy borom yitte, te xam-xam Tey bu fekkee téere am mbind amut, ku ñëwut Jaamal doo xam ne fi ne, da nga koy dégg rek. Waaye mbind mooy yóbbu, moo lay yóbbu foo àggut. Te fa tabaarakallaahu lim ci def, mën nañu wax sax ne soo ko defoon ci bato mën naa suux. Loola mu yóbbu Jaamal fu ne. Moom nag amoon na mébatu xam njaboot goo xam ne dañuy dëkk ci kër gi da jàng, Yàlla fayee na ko moo lemi. Fa tabaarakallaahu kooku mooy animé guddi gi. Ñu bàkk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dana fa woy woy yu am solo yoo xam ne ku bëgg a toog daal xam place, teel a la ñëw. Soo teel a dugg ci tànt bi daal da nga am place, waaye boo yéexee dugg nag da ngay fanaanee taxaw. Mu ànd ci nag ak góor Yàlla gu mag, borom xam-xam di Alaaji Xaasim Saaxo mi nga xam ne baayam daf noon ko yaay sama gopp ci Jaamal. Alaaji Ibrahima Sakho fa tabaarakallaahu mu ngi bokk ci góor Yàlla yi bay daam defer. Mu ngi bokk ci góor Yàlla yi bay daam defer. Yàlla dogal mu fi doon ñëw di ànd ak woykat yi di farafànceel nit ñi ci làng biñ ko mën a dégg. Ba Yàlla dogal mën a tudd ñëw, mu jël doomam jox ñu muy Xaasim Sakho. Boobu ba tey mooy ànd ak ñun ci guddi gàmm ak guddi Kazu Rajab. Ku bëgg a dégg daal, incha allah gàmmook Jaamal daal, ku bëgg a dégg woy yu neex, bëgg a dégg firi mu leer, ñëwal Jaamal sanc, Jaamal kër Baay Daam. Suñ demee ba fajar jot nag, sëriñ bi dana waxtaan ak gan ñi, mbokk njaboot gi, ñaax leen, dénk leen la ay magam daan dénkaane, muy jub, jubal, liggéey, nangoo jaamu Yàlla, ba pare nag ñaagal leen. Lu mu leen di ñaagal mooy ñaanal leen ñi dem xaajo yëpp faju, ñu waajal nag Kazu Rajab. Nii daal moom la ñuy màggalee Kazu Rajab. Waaye nag am na yu des. Pasi pasi boo xam ne nag lekk la tax a jóg, ñëwal. Waaw, mbayeen mbayeen boo xam ne lekk la tax a jóg, duut fa ñuy jàng rek, ñaan rek, déglu gàmmoo, danañ lekk bu suur, danañ naan bu màndi, insha allahu rabbal alamin.
Macha allah, tabaarikàlla. Kon mbokk pasi pasi yeeg mbokk tur mbokk mbayeen mbayeen yi, ngeen déggee ko noonu ndax invité nañ leen incha allah. Tabaarikàlla, am na solo lool. Kon mën nañoo xamee ne programme gàmmu gi moom noonu lay tëddee. Gannaaw bi nga xamee nag ne gàmmu nañ ci jàmm ak salaam, dañuy génn tuuti dellusiwaat ci kër gi, ndax gis nañ xalifa bi liggéey yu am solo yim simbu ànd ko ak fédération bi, comme li nga doon wax léegi ci projet fédération bi, ndax yaakaar naa keroog jour bi nga xamee ne ñëw nañ di taxawal fédération bi, keroog la projet yi commencé. Mu ànd ak tawfiix, ñaan Yàlla may kàttan xalifa bi ak njaboot gi bañ mën koy yeggali si niñ ko bëggee. Boo ñuy wax si projet bi xalifa bi simb si jumaa ji, lan nga ñu siy wax?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Projet yi rëy na, bëri na. Alhamdulilah, yal na yegg ak jàmm.
Amiin, amiin.
Wax naa ci njëlbéen ne kuy sa maam daan na wax ne ku yokkut yaa wàññi. Alaaji Aliou Soto am na lu mu fi def, bàyyi fi. Alaaji Malick am na lu mu fi def, bàyyi fi. Baye Cheikh nag bi mu ñëwee mottali na, bàyyi fi. Baye Cheikh nag bi mu ñëwee mottali na li ay magam sumboon, ànd ak njabootam. Waaye nag commencé na ay mébét yoo xam ne mébét yoo am solo la. Ndax fii nga xam ne fi la ñuy gàmmooyee, fédération bi xam na mébétu def ko mu dëppook jamono, te ay millions la laaj. Comme ni ko sëriñ bi defee ci fa tabaarakallaahu jumaa ji, liggéey yu am solo yiñ fi def. Nga xam ne tey biñ toogee di waxtaan ci mbiru fédération bi, ci la lu mel noonu juddu, nga xam ne yow yaa ko fa souligné. Waaye dama waxoon keroog dimanche ci daje bi ñu amoon ne cin bu naree neex bu baxee xeeñ. Waaye li tax li lay xamal ne fédération bi dana jëm kanam mooy li feeñ ci nga xam ne Dañuy toog lii juddu ci. Yàlla dogal sëriñ bi commencé de réagir lii da ko ànd ak fédération. Waxoon naa nag ne da nga dem ci dëkk fekk fa néegu Yàlla. Jullit ya dafa daje. Dafa def santaane suñ borom juróomi yoon ci bis bi. Loolu dëkk jullit boo dem da nga ko fa fekk. Waaye dëkk jullit du dul dëkk jullit boo def fekk fa kër Yàlla. Te kër Baye Dame ci kër Yàlla yi la. Waxuma ko, Baye Niass a ko wax. Baye Niass dafa ñëw jaamal. Bi mu ñëwee ba ci tournaalu Mbirkilaan Segre, ca cëlis Mbirkilaan jaamal Segre yi, dafa wax safoor bi ko doon dawalal na ko taxawal. Mu taxaw. Mu ne ko bu fekkee dafa am lu ñagas lu tilim lu nekkoon sa xol bi, fexeel mu dëñ. Ndax dëkk ba la ñu jëm, bu Yàlla doon gane ci àdduna bi foofu lay dal.
Macha Allah.
Mu ne ko waaye kër gañ jëm ci jaamalit, bu Yàlla doon da gane ci ca dëkk ba fa lay dal. Muy kër Baye Dame. Kër goo du kër Yàlla.
Ah, ok.
Kon mbokk yi ñu ngi ci woon ñëpp. Te Yàlla ku ko defal mu fay la.
Dëgg ju.
Te bu lay fay, su la fayee nga daw foog ne lim la jox yow rek la ko jox. Waxoon naa ko ma anfaxtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu. Promotion. Wa huwa xayru rasiqin. Ñëwal nga fekk ci fédération bi ci liggéey bi.
Képp ku bëgg bokk ci ab
Soo ko defee ren ba déwén, insha allahu rabbil alamin, boo ci defee ay millions, soo liggéey ay milliards ngay am.
promotion, ñëwal nga fekk ci fédération bi ci liggéey bi.
Ndax kat soo ko defee ren ba déwén insha allahu rabbil alamin, ay millions soo liggéey ay milliards ngay am.
Sëriñ bi ak fédération bi liggéey yu mag a mag a mag a mag, projet yu mag a mag lañ am ci Ndax sëriñ bi ak fédération bi liggéey
Bëgg nañ ko réaliser
Macha Allah.
yu mag a mag a mag a mag, projet yu mag a mag lañ am ci
Waxtaan bi am na solo, mel na ni du gudd waaye am na solo lool.
Bëgg nañ ko réaliser balaa yàgg.
Naa di la sant, di la gërëm, di am mbégte bu baax a baax si ànd gi nga xam ne ànd nañ ko ak yow. Waaye loolu yëpp ñu sante ko Yàlla si waxtaan wu am solo wi, gërëm si Yàlla itam bu baax a baax, waaye sant si itam suñu waay ji nga xam ne moom kenn xamul noo koy def, muy Mouhamadou Lamine. Waaye bu yooyu yëpp weesoo, xañ na mën naa xam fii ak ay fan beneen ki mën na am, beneen waxtaan mën na am. Ñaan Yàlla rek mu defal ñu tawféex bu baax a baax. Comme li ci des bariwul, dañ lay bàyyi rek laaj la bu fekkee am nga kàddu yoo xam ne yow bëggoon nga koy wax te sonnuñ la koy laaj, incha allah nga egg si rek.
Waaw, li nga xam ne moom laa ci teg du bari, mooy maa ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo fas yéene gàmmoo ji ak fu ñu mën a gàmmoo jee nag, ñi nga xam ne ñoo fas yéene gàmmoo ji ak fu ñu mën a gàmmoo ji, nañ xam ne dañuy jaamu ji Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf ko fi wàccee ngir mu dindi lëndëmte indi leer. Yàlla daf ko fi wàccee ngir mu dindi neen teg dëgg. Soo ko bëggee wut nag te bëgg koo xam, danga koy wutee ci yoon bi nga xam ne ci la ko kilifa yi tànnee. Maam Alaaji Mor Xon Njaay wax nañ ne bu daan ñëw jàngi alquran, daf daan rey ay gàtt ca kër Laayin Xoraja, oo ay sëriñ daara yu mag yi tun nekk ca tund booba, togg fa ndékk lu am solo. Bu ñuy ndékke nag, daf leen di wax ne ndékke leen ba suur, ndax fañ jëm yeesal njàpp jàng rekk fa am.
Macha Allah.
Kon ku dem ci barab boo mën a dem ngir gàmmu ji, soo bëggee boo fa bàyyi ko sangu ci déegu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soo demee na maam Alaaji Malik doon gàmmooyee gàmmooyee ko, na borom jaamal doon gàmmooyee gàmmooyee ko, na maam Baye Niass doon gàmmooyee gàmmooyee ko, na Baye Daam doon gàmmooyee gàmmooyee ko. Waaye nag soo deful lu dul loolu, paas ak coono moo lay dal te doo xam li nga bëgg. Ndax kat lii ma wax daan na dal sax ñi daan gàddaay. Ndax xam na ñu daan gàddaay ñoo xam ne lenn daanu leen tax a gàddaay lu dul As jongama ju gàddaay. Kooku nag jongama rek lay xam. Su fekkee ne da nga gàddaay ndeg Yàlla, sa gàddaay day dellu ci Yàlla te Yàlla dana la ko nangul. Lii daal mooy loo xam ne maa ngi ci ñaax sama bopp, di ci ñaax njaboot gi ñëpp. Ñi nga xam ne it ñooy teertu gan ñi, nañ génn seen néeg yi, nañ ubbi seen xol yi, ubbi seen kanam yi, ubbi seen néeg yi, dalal gani Yàlla yi. Ndax kat ay gani Yàlla lañ. Ku nekk ci kër Yàlla nag, bu gani Yàlla ñëwee, la la war mooy nga génn néeg ya, wàcce lal ya, togg ñam ya ba mu bari nga jox leen ñu lekk. Lii daal laa am ci lu mu doon teg ci fa tabaarakallaahu.
Macha Allah, am na solo lool. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di la bàyyi rek nga tàggatoo ak Al Ahmadiyya.
Waaw, Al Ahmadiyya, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di ñaan Yàlla it Yàlla na dem ba nekk télé.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaan ñi abonné ci fa tabaarakallaahu, nañ abonné ci chaîne bi, tey partagé, tey sem. Loolu dana tax doole am. Yal na Yàlla may leen doole.
Amiin amiin.
Yal na Yàlla barke leen ni mu barkelee Baydaam.
Amiin amiin.
Yal na Yàlla barke leen ni barke Baydaam.
Amiin.
Bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Moustapha Cissé, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di am mbégte bokk ak yow émission bi, di ñaan suñu borom boole nangu te gërëm lépp loo xam ne wax nañ ko fi, Yàlla na nekk ak sawaab si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di jaajëfal Mouhamad Lamine moom tamit bu baax a baax, di jaajëfal ñëpp ñoo xam ne rek ñu ngi topp bu baax a baax si chaîne bii di Al Ahmadiyya TV. Di ñaan ñoom tamit lépp loo xam ne ñu ngi koy séentu si yiwu, yal nañu ko Yàlla boole si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke gàmmu gi ak waxtu wi si barkeem. Di ñaanal itam suñu xalifa bi, Yàlla bàyyi ko fi ba si kanam ak kanam ak kanam, moom ak njabootam yëpp si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di wax in uridu ila al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وامن عليه بكل ما له طلبا.
لقد سألت الندى من أين فانتسب
لشيخ
أحمد سيسي وهو.
Yàlla nangul ñee fa yaa ilaahi taqabbal minhu hajatahu wamnun alayhi bi kulli ma lahu talaba.
لقد سألت الندى من أين فانتسب لشيخ أحمد
سيسي وهو ما كسب.
TV nga xam ne mooy seenu kër gi, nga xam ne mooy seenu kër gi. Dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa. Am na nag neneen nu mu koy waxee, partagé. Soppey Kër Baydaam.